Ban tur moo ne ci carte d'identité bi?
Awa Gaye.
Awa Gaye.
Waaw. Gaye bi GAI deux points.
GAI deux points ci kaw. Gaye, Gaye Gambie.
Ça, c'est important.
I tréma, I tréma.
Ah, Gambien.
Moom jiitu Galle no fay. Voilà, li woni lii moo jëm ci kër ga, maanaam ci, waaw, mooy can bi, ah.
10 000 sarax si juma jàkka ji. Jàkka ji.
Après ngeen réglé loolu. Affaire famille la loolu.
Dama jot jot. Ah, d'accord, d'accord, yow na. 40 000 francs mooy can. Ah, 40 000 francs.
30 000.
30 000.
Mat na.
30 000 la. Lépp mot na.
Makhtar Sylla, benn carte d'identité la soxla, benn témoin. Moustapha Sylla. Moustapha Sylla, ana Moustapha, baal ma nga ñëw signé. Ah, yow yaa ma ñaan njëkk.
Ah, bu ko def. Jàkk la.
Imaam daal, ñu sant Sylla.
Waaw, Sëñ Abdou Sylla.
Dama am nu ma bëggoon a def ak lu yéen. Imaam ni ma jéggal ma. Amul rasoir.
Maodo Sylla. Maodo Sylla nag noo koy def?
Kooku bokk ci. Deuxième témoin bi.
Ma ne ko Maodo Sylla nag noo koy def?
Sama doom baay, Boubacar Samb.
Jàmbaar la.
Pape Samb. Pape Samb benn. Xam naa ko bu baax a baax, sama mbokk la.
Waaye moom suñu kanam yëpp dina ko génne.
Naam, naam.
Mel ni dëggal moo war a
Ah, waaw.
Sicap Foire, impôt et domaine, ginnaaw impôt. Sicap Foire. Yaa boobu côté.
Ah, mbokk jullit yi.
Am teel cat bi xale bu jigéen bi moo ko moom, dégg nga.
Ñu dellu si waat ci ñaareel bi sëy bi. Ñaareel bi sëy bi, Maxtaar Silla lañu war a may Awa Gay. Can gi 6000 la, joxe nañ ko ba mu mat sëkk. Ñi fi toog ñëpp ay seede lañu. Seede bi dem ci kayit bi pour Maxtaar Silla mooy Moustapha Silla. Awa Gaye, Boubacar Samb mooy ki ko teewal. Ñu bëggoon a nag am rek lu ñu seede tuuti ci njabootu Adja Ndey Soxna Mbub. Wax dëgg Yàlla, jox nañu cër ñoom néegu Yàlla. Amul dara, dara, dara loo xam ne danañ ko def ci kër ga te saisiruñu imam, di soog moom, imam déplacé ak équipe am, ñu dem wàcc fa ay kaamil. Lu demee nii bu amee, am na fu bare, bare, bare fu ñu ko mën a defee ci Ndakaaru. Waaye seetlu naa ni suñu tonton Elimane Ndour sax day déplacé ñëw à maintes reprises. Te bu ne woon ngeen fekk ko fële, da ngeen ko fay fekk. Kon boog cër boobu nga xam ni jox ngeen ko jumaay Liberté 4, imam mi ngi leen ci sant. Ñu ñaanal soxna si Yàlla yàggal ko fi lool, Yàlla dëgëral ko. Ngeen ñaanal seen activité li ngeen di yëngu, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla ful. Ndax yëg dafa am solo lool, te yëg ngeen néegu Yàlla. Sëy bi Yàlla ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax, di la beral nag man sama nuyoo bopp ak sama cofeel. Yàgg naa la ko wax fii événement bu jot. Waaw, vraiment, da nga ma marqué ci ay faits yu bari à travers l'écran. Te dara wala wu ko rek muy sa dal ak sa yar ak sa teggin. Waaw, parce que xam nga toog ci plateau, nit agressé la, nga mën a ànd ak sa dal, loolu Yàlla rek ko mën. Parce que nit ay neeram jóg dafa yomb lool. Waaw, surtout sa nawle. Te vraiment loolu Sénégal yëpp dañ la ci naw. Waaw, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan lool, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla barkeel ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Léegi nag, su fekkee amul kenn ku ci teg ay kàddu, mën nañu jublu ci yëf yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum.
Yatma Gueye. Kii ku ko xam direction des douanes, xam ministère des finances, xam man mii jamono yi may def concours des douanes, sama dossier moom laa ko tegoon ci loxoom. Loolu yàgg na trop. En 71 comme.
Li tax nag may jël kàddu gi, Ginnaaw ma leen nuyoo, sant leen ci teewaay bi, mooy jëmm ji toog, Ibrahima Ndiaye.
Sow.
Buuba Moo indi Awa Gaye kër Ibrahima Diagne. Mu nekk fa nag. Lii ngeen wax ne ñoom dafa am lu ñuy sàmm, looloo ci nekk. Yàlla nee nag mbëggeel yi nga koy fay. Buuba mii nag xëccoowul ak Ibrahima Diagne Awa Gaye mii tey. Bi Awa dikkee ba kër Ibrahima Diagne nag fekk fa soxnaam muy Kaja Kulibali, mu ndeyoo ko, mu boole leen wuuf nag ak ay doomam. Awa mii nag nekk taawu kër gi. Looloo tax tey bi ñu koy mayee foofu lañ jógee, waaye Buuba mooy bàyyi. Ñu ànd na ñun ñëpp ñëw fekk si Buuba. Waaye Ibrahima nee na lii nga ko joxoon ba mu ñëw ba mu ko ba am fa lii, sant na ci Yàlla bu baax, sant na leen ci bu baax, ndax mel na ni mu war a mel, neex naa yor, dem na ba ay doomam yi nga xam ne moom moo leen jur te Awa di seen mag, moo leen wuuf, nekk seen ndey, nekk seen mag. Bon nag lii bu amee tey ba ñu àndaan ñëw, Yàlla dimbali ñu ba ndi ko may borom kër, dañu ñaan Yàlla sëy bi Yàlla na barke. Wax ji nag duñ ko guddal, ci des bu dee ba kër ga door ko mottali, waaye il fallait que ñu xaw wax yaa jàkke ji ne leen mbir mi nii la demee. Kii nag papaam muy Babacar Diagne, man moo nekkoon sama mag ci douane bi, nekkoon kilifa douane bu mag, di ku gore ku baax, nekkoon trésorier juma cité port bii ngeen di gën. Waaye keroog ba mu jëlee loxo teg ko ci sama loxo, ñu boole suñ doom yi yor ba na ngeen ni Ibrahima place bàyyam boobu la ma jox, moo tax mu xewle ma ñëw. Yàlla na ko Yàlla yàgg sàmm. Lépp lu mu njaboot Yàlla na ko Yàlla barkeel. Buuba, ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ndax da ngaa dénkaane ba noppi, gëstu woo, seetu luñtu woo, déglu woo leneen. Waaye heureusement bi nga xamee ne ay gor nga ko jox, say nawle nga ko jox, nit ñu baax ñu yiw nga ko jox, ba mu intégré kër ga ba gën faa yey, ba ëpp fa yey sañ-sañ ñëpp. Waaye moom it ci yaram la ak comportement ak li nga xam ne moom lañ ko waxoon mu nekk fa, mu nekk fa la ko yor. Ibrahima nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la delloo njukkal, di la ñaanal Yàlla nag kii nga xam ne moom lañ may tey te ngeen bokk ko seet, Yàlla nañ toog ba tuddal doomu lislaam barke Seydina Muhammad. Yàlla na sëy bi barkeel, kii ñu ko jox itam Yàlla Yàlla jubale leen te Yàlla yombalal ko loolu ko yore ci jaay na Moustapha si ñu bàyyi ko def kër bismillah.